Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Waaleykum wa rahmatullah. Sang bi ñu ngi lay ziarewaat bu baax di rafetlu kàddu sëñ Maxtaar yi ni mu ko wax rek. Kon tout tànk yi mën nañoo jege si su ko defee xam guñ xam Mbàkke yittewoo gi nga yittewoo defar nit ak yar ni mu nekk sab liggéey moo tax ñu say dàkk sa bëgg ci njabootu Sëñ Tuubaa gi ñu Yàlla booleel ñu ay tout tànk ñuy jéem a def si ñoom alquran waaye di jéem a def si ñoom njàngalem Sëñ Tuubaa. Kon loolu lañ bëgg seere la si tuuti rek. Su ko defee ñu door di jàng discours bi ci arab, sëñ Mbàkke itam wax ko ci wolof. Waa kay, kon noonu mooy liggéey bi. Kon tout tànk yi mën nañoo jege si.
Jaayante gi nga xam ne moom la Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos jaayanteeg Serigne Touba, te tey jii ñu ñëw di ko firndeel ak a yeesal ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha mi fi nekkal Serigne bi. Mbàkke, yàlla na nga fi yàgg te wér. Jaayante googu noo ngi ko royee ci jaayante gi nga xam ne moom la saxaaba yi jaayante woon ak Rasulullahi alayhi wa sallam ci jox ko seeni alal ak seeni bakkan, mu leen di digal di leen tere ni ko Alquran leerale.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. صدق الله العظيم. Sunu boroom dafa wax ci aay bi, jullit ñi sunu boroom jënd na seeni bakkan ak seeni alal sim warul leen ajana, waaye ci sartum nag ñuy dem di xeexi ci yoonu Yàlla, xeex boo xam ne léeg-léeg am ni ñàkk seeni bakkan, ñoom itam mën nañoo jël seeni bakkan yi noonu, waaye pay ga moo doon ajana. Loolu nag muy ab dig gu dëggu goo xam ne sax na ci Tawreet, Injiil ak Alxuraan.
من الذين إلى زلزال قد قصدوا زيارتي فارقوا.
Pour yéen saxaaba yi bég leen ci jaayante gi ngeen jaayante bam jëral leen xeex bi, ndax loolu moo di ak texe goo xam ne texe gu wér la.
Jaayante googu itam bi nitu saxee dalee naa jural ngërëmal Yàlla, ndax sunu boroom moo ko firndeel wax ne:
Laqad radiya Allahu anil mu'miniina iz yubayi'unaka tahta as-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata alayhim wa asaabahum fathan qariba wa maghanima kathiratan وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا.
Sunu boroom moo gërëm jullit ñi, jullit ñaa xam ne ñoo doon jaayanteg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca ron garab ga, te mooy ba ñuy dem di fathu Makka, ndax booba xam na la nekk ci seeni xol ci dëggu ak bëgg jofe digalu sunu boroom akub yonenteem. Mu wàccee ak dal ci ñoom ba ñu nangoo jofe digalu yonente bi te delluwaat fa nu nekkoon. Ndax at moomu fathu Makka mënul woon a am, waaye fa saasa la leen dig na leen léegi rek ngeen am ak fathu gu jege, te loolu ñi ñu ko am ci déwén sa rek.
Mu dolli ca ne yemoo leen rek ci am ak fatuhu, waaye di ngeen am amu màng mu rëy bi say topp, muy lu mel ni ubbi gu ñu ubbi yeneeni gox yu toppaat ci fatuhu Makka yépp. Yàlla nag ku xam la te ku xarañ la. Yàlla it dig na leen am màng mu bëree bëri, te nii mu leen gàttandoo ci ay ngërëm, noonu la leen fegelee itam pexe yi nga xam ne seeni noon doon nañu ko fexe jëm seeni kaw. Loolu nag maa ko def ngir mu doon kéemaan ci keneen koo xam ne ñëwaat na ngir sonnal Yàlla, mu xam ne ndimbalal Yàlla mu ngi fi, jege na ci képp koo xam ne dëggal na. Yàlla itam yamut si, ndax moo leen gindi teg leen ci yoonu njub bi ak yeneen yu ñu mën a lul woon seeni bopp, te mu doon lu yomb Yàlla, ndax Yàlla peeg na lu kenn xamul te lépp la mën.
Ginnaaw aaya alquraan yi nga xam ne yëkkati nañ ko, saa borom di ci leeral jaayante gi saxaaba yi defoon seen digganteeg Rasulullahi ba mu jural leen lu leen jural. Waaye ngërëmal Yàlla lu muy neex neex nit ku mënu koo am te lay taay wu ko ak xam-xam, niki ko suñ kilifa ku tedd kii di Cheikh Muhammadul Muntaqa di fàttale ci jamono ju ne, moom mi nga xam ne daa yàgg a nekk jant mbooloo mi lu jiitu ak nekkam jant àdduna bu sépp. Moo tax ñun ndawi Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos jël xam-xam def ko muy ci nit te di ko fàttale suñu mas ci xasida gi nga xam ne sëriñ bi bind na ko di ko leeral doxin wi kii sàkku xam-xam wala rambo.
Kun kaatiman liddurri wal busaatanan قصدا ودار الجيل يا متعلم. كن كاتما للدر والبوساتنا قصدا ودار الجيل يا متعلم. لا تكسري شكوى فكن متجلدا
Bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.